Waaw, soxna Daba Seye, ñu ngi lay nuyu. D'ailleurs, suñ lay présenté, artiste bu mag nga, yaa ngi yëngu ci wàllu culture, notamment ci wàllu musique. Léegi ñu gis ne da nga ñëw adhéré mouvement ANTAR. ANTAR muy mouvement boo xam ne daf fi nekk ngir jàppale ak suqali couche yi nga xam ne ñoom ñoo gën a défavorisé. Maanaam soo ko déggee mooy ñi nga xamante ne état bi ak système bi en général dañ leen di xaw a fàtte. Léegi yow, fi ñuy njëkk commencé mooy, soxna si, nan nga xamee ANTAR?
Waaw, maa ngi am mbégte di kontaan rek ci question bi ñu ma posé, di wax ni en tant que artiste citoyen, Daba Seye moom ci boppam citoyen la avant muy nekk artiste. Mouvement bi nag dafa nekk mouvement boo xamante nii maa ngi ko xamee ci Serigne Dame Diouf Lambaye. Moom ñëw expliqué man ak sama borom kër. Nekk li fi nekk ci ay mouvement bari na nag, mais mouvement bi nekk na mouvement boo xamante ni buñ lay expliquer rek daf lay intéressé. Donc man tamit ma ñëw adhéré, ñëw bokk si ca. Maa ngi fexe képp ku ma xam, képp kuy fan su Daba Seye ñëw adhéré, parce que ñun suñu bopp la ñuy jàppale, ñun askan wi. Des fois dañ ñu nekk ci pouvoir bi dañuy fàtte askan wi. ANTAR na dafa nekk benn mouvement boo xamante ni lépp luy métitu askan wi daf koy jël jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suñu pouvoir bi, jotali leen ko pour ñu mën ko faj.
It's 22 hours.
Kon loolu moo tax Daba Seye tey ñëw dugg ci ANTAR.
Waaw, ñu gis ne maanaam sa engagement moo tax tey nga dugg ci ANTAR. Donc ñu xalaat ne rek ne engagement nga gis ci ANTAR. Donc jot nga ñëw assister benn réunion, jot nga xool mouvement bi, ban appréciation nga am ci mouvement bi?
Wax naa la ko léegi, wax naa la ni la dama ñëw adhéré. Bi ma fi jógee rek déjà ku ma xam woon naa la, sama fans yi nekk bitim réew, sama fans yi nekk fii. Tey jot naa def benn réunion bu am solo ak ñi nga xamante ni bokk nañ ci samay fans ak samay xarit, te engagé wu naa en tant que artiste pour wax ni ñun nan leen àndandoo jóg. Di woo sama mbokk artistes yëpp nag, dama bëgg ñu àndandoo ñun ñëpp jóg jàppale askan wi, parce que doone artiste la, da nga war a engagé wu yow ci sa bopp, engagé wu pour sa askan, mais engagé wu nag pour sa réew dafa am solo. Parce que da ngay gis comme artiste américain yi, ci lay jël référence, dañuy def lu rëy pour ñu jàpp leen. Buñ ci génnee rek dañuy daal di enchaîner seen CD pour am promotion. Ñun dañu dépassé cadre boobu, dañu jóg pour suñu askan, ànd ak waa ANTAR, jàppale suñu bopp, jàppale suñu réew, jàppale ñi nga xamante ni dañ leen di fàtte. Ma ci woo sama mbokk artistes yëpp, mais di ci woo sama fans yi, di wax rek ni Daba Seye bokk na ci biir mouvement bi. Mouvement bi nag jàppale wuñu kenn. Ku fi nekk nekk ci lu baax, mouvement bi ànd ak moom. Boo jógee nekk, boo nekkul ci lu baax, ñu bàyyi la fi dem seeti koo xamante ni mi ngi nekk ci lu baax, bëgg réewam, bëgg askan bi, ñu jàppale ko. Donc man pare naa jël samay propre responsabilité nekk ci biir, te di ci woo sama mbokk artistes yëpp nag.
Soxna Daba Seye, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi kontaan ci Jërëjëf.
ci sa disponibilité ak sa engagement. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.